Fana si yéen kaay groupe des médias, laata may dem ci revue de presse bi, ñu ne ko njëkk yi, yaakaar naa ne coow mën na am ci diggante jëndkat yeex jaaykat yi, ndax lundi la ñu ko tàmbalee appliqué. Réeróo bi pour yow fan lay mën a amee?
Réeróo bi mi ngi amee ci kaw ñii ne man li may jaaye loolu laay jaaye parce que damaa yor ab stock.
Bu ma war a épuiser ba noppi.
Waaw, loo xam ne nag nekkul wax joo xam ne teguwul fenn nag. Parce que seetlu nga boutique yi, bu yokk amee dañuy yokk, waaye bu wàññi amee ba léegi du tey di nga gis ñoo xam Mu nga noonu.
yokk amee duñ wax ne stock bi jeexagul.
Mais léegi loolu moom mooy la yow da ngay jaay li fi nekk, mu di dafa am loo xam ne buur moo ko fi war a teg, ku nekk war ci tënk, nga war a taxaw pour doxee ko, jëfee ko. Nga ne man duma ko jëfee parce que damaa am stock boo xam te ni dama ko war a épuiser. Waaw, ba yokk bi di am, lu tax stock ba nga yoroon munoo wax na ne munaguma yokk parce que damay épuiser stock bi nga xam ne loo njëg bii laa ko jëndee te njëg bii laa ko war a jaayee? Loolu nan la tudd?
Def lu la neex xanaa.
Ma nga noonu. Léegi nag xam nga man sax yëf yi man dama ci am beneen xalaat boo xam ne xaj na ne du ci xaj, dinaa ci dellusiwaat nu mu gën a gaawe. Gis nga mbirum njënd meeg njaay mi, gis nga am na ci benn yoon boo xam ne bu ko état bi jëlee, laa la wax, man maa la wax fii, yii yëpp dina dakk, te à la fois dina régler problème yu bëri yoo xam te ni askan wi dañ ciy dund. Dina régler problème mu emploi, dina régler problème mu dëkkuwaay, dina régler problème mu consommer local, dina régler également problème yi nga xam te ne nii tey ñu ngi koy am ci wàllum spéculation buy am ci wàllum jënd meeg njaay mi. Loolu dinaa ci revenir.
Dinañ ci revenir.
Mais xam nga li gën a am solo moo di ne état bi warul ci dellu gannaaw wala di jéem a neexal wala di jéem a am dara lu muy def loo xam ne commerçant yi dinañ ne ñii kat nañ taxaw fii ñu taxaw, lu ko may dinañ dellu gannaaw. Xam nga lan mooy wax ji? Mesure yu ñu jël ni te ñu war ko appliquer, ne population yi am fulla ak fayda gu toll ni bu ñu nee wàññi nañ lii nañu wax, xaj na ne 1000 volontaires yi matagul, mais ñoom population bi ci seen bopp ñoom ñooy dund yenn jafe-jafe yi, ñu dem ci seen bopp taxaw ne boutiquier bi lii nga fiy jaayee. Am na numéro vert, bu fekkee ne waa ji nanguwul tënku ci loolu, mais sa waay wooteel numéro vert bi ñu ñëw wax ak moom. Parce que aussi commerce Sénégal ñan ñoo ko yor? Ay étranger.
Ñoo ci ëpp.
Buñ la nee 800 milliards day bàyyeeku fii ci Sénégal dem ci beneen réew boo xam ne bu ñu jege la, en contrepartie ñoom la ñuy consommer ci loo xam ne dañ koy bàyyi fii Sénégal presque matul 50 milliards. Mais tey kon jot na ñun ñu xalaataat. Jot na bu fekkee dañoo bëgg suñu réew, wax na ne kat ñun ay sénégalais lañ, jot na tey ñu taxaw seetlu ci loolu noonu. Pourquoi tey jii manne financière bu toll noonu bu am solo di 800 milliards de francs CFA chaque année di échapper Sénégal, di dem ci di dundali beneen dëkk, te ñun mu war ñu mën a dundal? 800 milliards réglé na problème école bi. 800 milliards réglé na problème mu nan la tuddati santé bi. 800 milliards réglé na problème mu agriculture, réglé na leneen ak yeneen yoo xam te ni tey au moins dina tax sax ñu mën a dépasser yenn.
Xaj na si ñun.
Mais bu fekkee ne ñun tamit dañoo bëgg a jël lépp bàyyi ko ak étranger yi, sénégalais bi di taamu liggéey ba muy def ak bu mu dul def, loolu tamit problème la. Il faudrait que gis nga sa problème la, sénégalais yi ci seen bopp ñoo yor solution bi. L'état mënuñu lu dul encourager ko ba pare dimbali ko ci yenn mesures yi nga xam ne da koy jël, même bu fekkee ne les moyens font défaut que sur le plan des ressources humaines ak peut-être sur le plan de la logistique, mais sénégalais ñoo war a dimbali seen bopp. Boutiquier bu nekk sa koñ bu ne, bu ñu waxee ne lii la njëg yi di jar, buñ ko jaayut ngeen def coalition dem dénoncer ko, taxaw jàkkaarloog moom. Loolu mooy fulla gi, parce que aussi am na loo xam ne état mënul lépp. Ça il faut le reconnaître. Tey ak jafe-jafe yu am ci àdduna bi, bu état bi jëlee décision ne man kat lii de bëgg naa ko dimbalee sama waaye jëfandiku pour au moins ñu mën a sax am dundin gu mucc ayib, mais leneen li sa waay fulla ak fayda borom askan wi ñoo war a taxaw, ñoom ñooy lott ci mbir mi.
Ñoom la seen xaalis di dem.
Ñoo koy Dund de.
Ñoo koy dund, dund goo xam ne gu métti la, mais ñu mën a jël yëf yi en question pour mën ko gérer. Donc man je crois, au-delà de ces efforts yi nga xam ne état bi def na ko, population yi nag ñoom ñoo war a jouer seen partition dans cette histoire. État bi mënul fu ne mu dugal fa ay contrôleurs économiques. Gaa, il le faut ñu am au moins ay points focaux yoo xam te ne nii dina mën a permettre ñin ñi di fa mën a dem en temps de récrimination, wala bu fekkee dafa am lenn loo xam ne, parce que tamit numéro vert bu fa ñëpp wootee ndoo aussi du dem. Je crois donc loolu askan wi nañ ci taxaw, am fulla ak fayda bi nga xam ne moo war ci bu ñuy jënd ne lii la état bi wax, loolu nañuy jaay. Ku bañ, mais nañ la dénoncer ba pare taxaw def coalition jàkkaarloog yow. Bu amee keneen ku wàññi, gars yi ñëpp boycotté la, dem jënd ci moom.
Jënd ci keneen. Voilà, faw nag askan wi ci boppam impliqué wu ci li nga xam ne moom la état bi teg njëg yi ngir ñu mën ko appliquer. Faw ñun ñi nga xam ne ñooy dem di jënd ji, ñu nangoo jëndee njëg yi nga xam ne moom la nguur gi teg. Bu fekkee dem naa ci boutique, fekk ma fa njëg yooyu, xam ngeen solution bi: soit dénoncer rek wala ngeen bakko fa dem jënd ji keneen ku nga xam ne peut-être appliqué na njëg yi. Jaajëfal la Mamadou Fofana, nañ si ñëwaat ci xibaar yi. Ay te nuyu nañu ñëpp, ñu fës ne jox leen li yéene kaay xëy fësal ak yéene kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee di Tribune. Dafa ñëw ci wàññi teg njëg yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee jëm ci ceeb bi, diwlin ji, suukar si ak ya sa des. Jàppale ne kon ak réeroo nag mënees nañu ko si xaarandi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ci diggante jaaykat beex jëndkat bi. Bu ñu waxee jaaykat bi, moo xam détaillant bi mi ngi ci biir, waaye ki grossiste bi également mi ngi ci biir. Kon nag jaaykat beex consommateur bi, maanaam waaye jëfandiku yi, ak réeroo ñu ngi ko ci xaarandi ak ñàkk déggoo ci boppam mën na ci am jëm ci njëkk yi. Journée bi ñu jagleel l'armée bi, xam ngeen ne démb la ñu ko doon jëmmal fii ci réewum Sénégal. Président Macky Sall nag fu mu nekk nii takku na taxaw ngir dikke renfort taxaw l'armée bi nag, jaajëfal leen gannaaw ba mu leen jaajëfale ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ba noppi. Ñaax na leen ci bëccëg bi ngir ñu gën a bàyyi xel bu baax la nga xam ne moom moo leen war. Si ñaax googee nag, jàppale ne colonel Antoine Wardini moom mu ngay dànxaafu jëm ci divulgation yenn ci ay documents confidentiels. Bu ñu waxee confidentiel kon nag dafa nekk ci pour un groupe restreint, ñooñu rek ñoom ñoo ko war a xam. Waaye bu ñu jékki-jékkee la nga xam ne waxtaan nañ ko seen biir, ñu koy gis ci mbedd ma, loolee nag nee na mboolem képp ku ci taxee waa ku ci laale bee boo ñu xam ne yet bi dana daal seen kaw. Remise de titre de qualification à 75 jeunes et femmes, docteur Soumaré moom mu ngay sàkku ci entreprise yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi ñu favoriser, maanaam recruter ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réewum Sénégal. Nañ leen recruter ndax loolee dana tax ndax xale yi koo ci gis léegi mi ngi naan dama bëgg a génne Sénégal ndax ñàkkum xëy mi. Kon nag entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nañu recruter ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réewum Sénégal. Ñu waxtaane ba tey ci 24 heures wàllum recrutement industrie. Mamadou Fofana, Moustapha Diop, yaakaar naa ne lii nag war na see mën a jóg ndax transformation structurelle bi fii ci réewum Sénégal ni nañu yéex na lool.
Daa doxul.
Yéex na lool.
Du yéex de.
BEP
Du yéex. Xam nga lu yéex sax mooy loo xam ne dafa tàmbalee dox. Mun nga ne doxin bi yéex.
Kon dafa jógul.
Mais daa doxul. Industrie Sénégal, dëgg-dëgg bi mooy dafa doxul. Ñëpp jàpp nañ ne il faut révolution industrielle am au Sénégal, mais loolu da nga koy dénk ka nga xam ne au moins mën na ko matérialiser, matale ko. Mais yow yaa gën a xam ne industrie Sénégal doxul. Ñaata entreprise nañ fi amoon au Sénégal, yépp tëj nañ. Ci domaine boo jël, amul foo xam ne Sénégal amu fa woon entreprise bu taxaw. Yépp tëj nañ yépp. Ba pare ñu ne oui, industrie, ministère de l'industrie daf fi am, mais loolu amul. Xanaa duñ mën a ministère de l'industrie yamut ci lu dul jam ñaajo gële.
Doy na waar de.
Ne mo oui, foofu noonu moom mooy jëmmal wàllum Waaw, te zone industrielle boo xam ne la fa ëpp sax, demal nga xool, la fa ëpp ay chinois fa nekk.
zone industrielle. Chinois Ñoo ko yor.
Waaw, léegi ñun nan nañu bëgg a développer suñu industrie boo xam ne du reposer wu si ñun suñuy ressources humaines, mais ci ñeneen ñoo xam ne feneen nañuy jóge ñëw exploiter, bu ñu paree jéggaani ko, yóbbu ko jaay, wala ñëw defaraat ko ba mu jekk, ñëw jaayaat ñu ko encore.
Doy na waar, nañ ci bàyyi xel. Kon nag Moustapha Diop, yaakaar naa ne bureau de prospective donc économique BPE nee na nag fu mu nekk nii rythme bi yéex na lool développement industriel bi fii ci réewum Sénégal, ndax li ci gën a yéex bokk na ci productivité bu nga xam ne nii wax fa dëgg na yàlla dafa faible ba jéggi dayoo. Yéenekaay bi danxaafu na ko. Waa Parti démocratique sénégalais fu mu nekk nii teg nañu bët diaspora bi. Bu ñi nekkee fii di tourner, ñoom ñi ngi si diaspora bi fu mu nekk nii. Foofu la ñu bëgg nag gën a matale. Ñoom Gallo Tall, ñoom l'honorable député Mame Diarra Fam, Waré Wade Sarr suñu yaay ji, ñoom ñëpp fu mu nekk nii foofu la ñu teg bët, maanaam diaspora bi.
Bés yéenekaay dafa ñëw ci divulgation document secret bi ñu doon waxtaanee sànq, nga xam ne dañu koy tere, loo xam ne nag wàllum l'armée bi la. Président Macky Sall mi ngi gën a sàkku ci soldats yi ñu gën a xoolaat seen ak doxalin. Moom nee na leen profil un bon soldat dafa war a méfier wu ci exposition aux médias ak réseaux sociaux yi, ndax nag bu ñu waxee l'armée bi, la grande muette lañ leen di woowee. Pour nga génn si ñoom yenn xibaar yi sax, yaakaar naa ne dana jafe lool. Nga yéenekaay bi dikk na ci président Macky Sall mi ngi leen di fàttali ne ñoom ñooy la grande muette, kenn waru leen di leen dégg, seen wax warul bari. Donc nag sàkku na si ñoom ñu bàyyi ci xel bu baax. Bés yéenekaay ñëw na ci Qatar, yaakaar naa ne 8 fan moom moo ci des. Aliou Cissé siwal na listam démb ba noppi, ñëpp gis nañ ne boole na si Sadio Mané. Ñu jàll ci Le Soleil. Le Soleil yéenekaay, l'As de Hann dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, forces armées ak nag seen combat bi nga xam ne ñu ngi koy mëne. Président Macky Sall démb ci bëccëg bi ñu doon célébrer journée des forces armées, moom ci boppam renouveler na confiance bi nga xam ne am na ko ci sunu l'armée, ba noppi di leen ñaax ñu gën a baral liggéey bi ci terrain bi.
Ay jàmbaar nañ.
Ay jàmbaar lañu, lu ñu leen mën a waxal.
Dëgg.
Wax fa dëgg.
Moo xam muy police, di gendarmerie, di service d'hygiène, eaux et forêts, ñoom ñëpp.
Ñu ngi def liggéey bu am solo.
La leen war, ñun la ñu war mooy jaajëfal leen. Te xam na ne doolee Sénégal ñoom ñii la. Maintenant vouloir di leen chahuter wala di Di leen xalab, loolu kenn du ko fi nangu.
leen xarab.
Ay jàmbaar nañ.
Liggéey bu am solo. Liggéey bu am solo la sunu l'armée bi di def.
Loolooy dëgg.
Waaw, liggéey bu am solo. Sénégal bi ñu toogee ba fii jàmm ji nekk fi nii, gis nañ yeneen réew yi nu mel. Am na ñoo xam ne nelawatuñu ba yandoor wala ñu ngi takk seen i bagage di ut fu ñu làqatu ji. Sant Yàlla ci nu l'armée bi, nañ leen jaajëfal ndax lu ñu song daan ko. En tout cas lu mu ci man ci doon, lii sax moo koy firndeel. Waa ji nga xam ne bu ñuy wax kayit moom moo sa jiitu, koo xam ne wàllum baron la woon ci wàllum trafic international ci cocaïne, ñu tegee ko loxo foofee sa diwaanu Kolda. Moom ci boppam Alpha Yaya Bari mi ngi jotoon nañu ko condamné 2008 sa Pologne, 2019 également jotoon nañu ko arrêté sa aéroport bu Bruxelles. Moom waa ji nga xam ne jamono ji buñ ko doon teg loxo sa Kolda, mi ngi doon waaja rek acheminer 25 kilogrammes cocaïne yu war a dem ci Europe. Instant boobu ci loolu la doon dox. Waa ji nag dañu ko mujjee téye bi, moom Alpha Yaya Bari prolongé nañu li nga xam ne moom mooy téye gi fii. Ginnaaw nag ñu lijjanti dossier bi ngir xool ani ña ñoo ci làqu ci ginnaaw. Média bi, Mamadou Fofana, Dakar Times ñëw na si, nee na faw ñu xeex discours haineux de haine bi nga xam ne moom moo am ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi daa yaakaar naa ñu si bëri bëggatuñ si sax dugg. Ndax boo ci duggee saagante, tamante ndëmm, xasante, ñoom lépp luy yàq nit rek, yaakaar naa ne réseaux sociaux bi ci loolu la gën a mën a dox.
Xam nga loolu sax nit ku ca bàyyi xel. Loolu yow la. Mais boo ci duggee te mu leer ne xibaar ngay wëri, xam nga yan site ngay dem pour wëri xibaar.
Kase.
Boo ci duggee mu leer ne la ne la nga ca war a jëriñ moo di ne sàkku xam-xam, fan xam nga fan nga war a dem pour sàkku xam-xam. Maintenant nag ku jël temps ak vraiment ne moom saagakat la bëgg a doon. Loolu moom la.
Moom la engagé.
Non, xam nga nit man da ngay am ambition nga ne man de wax dëgg Yàlla bu ma xëyee bés bu nekk bëgg naa jël référence ci diw, bëgg naa kat nekk fi lii wala fi wala tekk fi lii.
Ëllëg ma doon fi lii.
Bu fekkee ne saaga nga bëgg a jël, yow boo xëyee di saaga nit ñi, mais loolu kooku da nga koy bàyyi loolu parce que moom moo tal loolu. Saagakat la bëgg a doon, loolu la bëgg a doxee, loolu problème am la. Mais ñun ñi nga xam ne dañoo opté pour leneen. Comprendre donc ñun dinañ ko matala ba mu mat sëkk parce que nag kenn moomuñu benn. Suñu baat ni poto ci télé nañuy wax ak ci rajo.
Kenn moomuñu.
Kenn moomuñu.
Kenn tënkuñu.
Kenn tënkuñu. Duñu fi ne wax nit parce que lii dalaa neex.
Duñ fa ragal kenn
pour te faire plaisir wala di xalab kële parce que leneen ak leneen. Ñun ci digg bi nañuy jaar wax la nga xam ne moom mooy jëriñ askan wi. Doxuñu ci manipulation, propagande ñu defuñu dara loo xamante ne nii mun nañ wax ne day yàq réew mi wala day taal réew mi. Te ku jàpp ne mun nga taal réew mi da ngay nax sa bopp. Nit ñi nag il faut ñu yeewu delloo si seen xel ak seen xalaat ci ni réew mi niñ ko war a téye ak taxawaay bu fi ak nit ñi war a am. Maintenant nag ku opté leneen, loolu yow la engagé. Man daal en tout cas li ma war moo di sensibiliser nit ñi, di leen jox information bu wér te wóor par rapport ak li nga xam ne mooy seen dundeen, taxawal leen ci li nga xam ne moom la ñuy dund ni ay injustice ci loo xam te ne nii yëfu maa tey la ak jaay doole ñu mën ko dénoncer. Loolu dinañ ko def ba mu mat sëkk. Maintenant nag ku ci jàpp leneen wala nga xalaat leneen, loolu yow la engagé.
Fama Ba
te amul dara lu ñuy ébranler nag.
Fama Ba dose matinale sunu groupe bi nee na kan fan mooy Ndofane Saloum.
Fama Ba doo dem Ndofane en tout cas def naa Saalum la nekk de. Waaw, dafa am ku ma si dajaloon rek mu ne day seetaan matinal bi, sa Ndofane la dëkk. Walf Quotidien dafa ñëw ci double visage bi nga xam ne lii itam jar naa wax, suñu politiciens yi, double visage bi nga xam ne moom la ñu am, ndax nag si biir politiciens yi dafa am ay politiciens, ndax ñoo xam ne ni wax fa dëgg seen gox daf leen a ñor, dañuy def te Yàlla tax, dara taxu leen a jóg. Waaye am na si politiciens yu nga xam ne nii jaxase, rambaaj def la ba nga xam ne guux ga xelu askan wi wala ndaw ñi ba ñu dox ñoom seen yitte, au lieu ñu nekk ay militants mais nekk ay talibé. Donc double visage boobee, Walf Quotidien dikkat na ca.
Ku fi nekk taalibe de moom.
Ah.
Ku fi nekk taalibe politicien.
Mais am na ci Ay au lieu nga nekk militant, taalibe ngay nekk.
Yow la engagé.
Bari na ci de.
Politicien yi seen wax daa jara dóor sa doom.
Li ñuy faral di wax, les promesses des politiques n'engagent que ñi ko gëm. En tout cas, ñu jàll ci Walf Quotidien, ñëw na ci li nga xam ne moom mooy double visage bi nga xam ne politiciens yi am nañu ko. Ñu waxtaane également L'Observateur, Benno, 15 mois moo des ci présidentielle bi. Benno ci boppam, yaakaar naa ne déggoo ga des na ci biir jëm ci wàllum candidature yi, ndax buñ nee ñii, buñ nee président Macky Sall moom mooy seen candidat, am ña sa des ñu nga xam ne nii fu mu nekk dese nañu see d'accord. Yéenekaay bi def na ci ak gëstu bu yaatu jëm ci yéenekaay bi jëm ci wàllum APR. Source A dafa ñëw ci enquête bi nga xam ne moo jëm projet rébellion bu Guinéen bi di Alpha Yaya Bari, moom lañ doon waxtaanee sànq. Garde à vue bi nag dañu ko prolongé. Autorité yu Conakry fi fu mu nekk jël nañu mbir yi au sérieux, commencé nañu sóobu ci mbir bi, def ay investigation, def lañ ci investigation bu baax, ndax ca Kolda la ñu ko tegee loxo. Alpha Yaya Bari mii li mu naroon kenn xamul lan la. Publication liste bi, jàppale ne kon Aliou Cissé dugal na ki nga xam ne moo di Sadio Mané ci sélection bi. L'As Quotidien dafa ñëw ci Aliou Cissé mi nga xam ne nee na nag fu mu nekk ni équipe bi mat na, dinañ def suñu kéem kattan, du ñu fa dem rek ngir nekk ay spectateur wala nekk fa rek pour tàccoo ci, déedéet, dañu dem pour participer ci Coupe du monde bi. Te ku wax participer, dañuy dem ngir bokk dëgg nag, te bu ko laajee sax ñu jël coupe bi, ndax lépp lu nga xam ne laaj na ko, lépp luy moyen rek teg nañ ko ci table ji ngir mën a jël coupe bi. Mu ngoog nemmeeku tour sa Tivaouane, important dispositif la ñu déployé foofee sa Tivaouane, sa cité religieuse ba. Kon nag Ousmane Sonko ma nga fa woon. Journée des forces armées, président Macky Sall déclare la guerre aux pilleurs des ressources naturelles. Ñi nga xam ne dañoo teg bët suñu ressources naturelles bi, pétrole bi, gaz bi ak lépp lu nga xam ne rek moo nekk ci suuf si. Président Macky Sall déclare na laan guerre de. Mondial 2022, liste des Lions, Cissé kon démb la ko siwal. Mu ngoog taxawal na équipe am, ñu fës keenee dem bokk ci compétition bi, wane suñu bopp. Ñu jeexalee Vox Populi laata ñuy dem ci Odia. Mané dans la liste des 26 Lions en attendant. Mu ngoog kon nag ña nga ca. Le ministre des Sports mi ngay rassuré ci kaawu Sadio Mané: nous sommes confiants qu'il retrouvera ses coéquipiers pour participer à la Coupe du monde. Kon yaakaar mën naa am ba léegi. Moom ministre Yankhoba Diattara moom moo ko xamle. Waa Tribune Sport également fa la génne: Coupe du monde Qatar 2022, le Sénégal tente le pari Mané. Mu ngoog malgré sa blessure. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Jeexale Odia ah.
Dañoo am suñuy réalité.
Nañ ñu ko andil.
Fii yow yàgg nga gis nit am fracture mu di damm.
Wallaahi.
2 fan 3 nga gis ko muy dox.
Mën nañ ko mocc à distance sax.
Tabaxuñ ko. Comme ni ñuy defee ci l'hôpital yi. Gàdduwul beeki comme nañ koy doxalee, nga gis ko muy dem. Loolu suñu gëm-gëm la, suñu réalité la.
Yàllaa ñu ko may.
Sadio Mané nañ ko jël indi ko ci réew mii, même bu dee 3 fan la fiy def. Man maa la ko wax, bu delluwaatee benn match, peut-être premier match mun na ko rater de, mais deux match yu Sénégal yi nga xam ne mooy match phase de poule yi, war na ko mën a Loolu kese la am ci fulla ak fayda gu toll ni ñu def ko mbirum ñëpp.
War na ko mën a bokk.
Mocckat yi nga xam ne dañ fi nekk te Yàlla may leen ci loolu, nañ ñu dimbali suñu doom ji, parce que moom nañu yaakaar nag. Beneen bi moo di ne jàngat bi tey challenge la pour ñi nga xam ne ñi ngi ci équipe nationale, ñu mën a xam ne fii dara éternelul benn. Ñaareel ba, blessure Sadio Mané en pleine compétition sax kenn ñaanu ko woon Yàlla, mais lu ñu war a xaar la. Maintenant loolu bu amee tey, ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci terrain bi war nañ def de telle sorte que présence su Sadio Mané, même bu fekkoon ne sax absence am dinañ ko sentir, dañ ko waroon sentir à 100 %, Mais ñoom mun nañ def de telle sorte que tey jii nii dinañ gën a atténuer absence boobu noonu, parce que tamit football tamit il faut ngay jël sa responsabilité en un moment donné. Munoo ne da ngay défendre sa couleur nationale ba pare ne doo dem à fond. Munul ñu la teg ci compétition bu mel nii mondial, nga war a mën a jaay sa bopp yeneen club yi nga xam ne club yu mag nañ. Mais ay El Hadj Diouf ak ñoom seen fa nañ doon football bu ñuy dem nan la tuddati, Coupe du monde. Mais fa nañu jaaree nekk ci ay club yoo xam ne yu mag a mag, parce que dañ fa wane seen bopp. Ñeneen ak ñeneen, dem si yàlla Pape Bouba Diop, ñeneen ak ñeneen. Donc loolu dafa am solo, compétition la boo xam ne nit ki da ko.